Ñi nga xam te ñoo ñuy topp ba tey, Maymuna Diop, Fatou Fall, Soda Marème, yéen ñëpp, Roqe Ali Wahab Ka, Rugi Aw, Maman Aminata, ñu ngi leen di ziar bu baax a baax. Ngeen woy di partager ba tey, di aimer jotaay bi le. Bu ko defee ñu woy ak yéen ba tey ci li nga xam te moo di ci ponk yooyu le. Daouda Djigal, yow également, xëy na njàngat li par rapport ak cette décision ak taxawaay boobu nga xam te ne moom la ci autorité sénégalaise yi taxaw woon par rapport ak réunion boobu nga xam te ne ñii di waa LG wala bokk ambassade bu Pays-Bas bëggoon ko fi organiser, muy lu jëm ci ndaje moo xam te ne dañ fa waroon a waxtaanee lu jëm ci wàllum LGBTQ yi ni mel. Ginnaaw bi ñu bindee woon li nga xam te moo di bataaxal boobule ne duñ ko fi accepter, maanaam duñu nangu genre yi ne ñu koy amal fii ci biir réew mi. Encore ki nga xam te moo di l'honorable député Guy Marius, nga xam ne moo doon alerté ca mbir moomee laata muy am, xam le ne gouvernement bi convoqué na ki nga xam te moo di ambassadeur bu Pays-Bas boobu ngir xëy na daal di ko artu jëm ci li nga xam te moo di ci ndaje moomee moo bëggoon fi organiser. Njàngat li par rapport ak taxawaayu autorité yi.
Le projet en marche, projet bi moo nekk di wéy. Cooli bëri na lool. Ñu ne la mbaxalu borom ñaari tur yi moo fi war a am, wala tuuru borom ñaari tur yi. Ñu ne la réew moom dafa war a am mbaxalu góor jigéen. Ñi nga xam ne ñooy xeex mbaxalu góor jigéen, ñi ñu ko xamee xeexuñu ko de. Xam nga ñu koy xeex ñi ñëw au pouvoir. Waaw, Pastef mooy opposition boppam, waaye Pastef mooy nguur di opposé wu. De 2012 jusqu'à 2024 mosoo gis nguuru Macky Sall ñu ne la ci réew mii boroomi ñaari tur dañuy ñëw di def nànk. Nga gis ñoom ñi am majorité nekk ci réew mi ñu ne loolu bu mu fi amee, yëguñu ko woon kay la ñuy wax, wala nañ ko waxtaane. Bu ñu demee ci réew ba député bi bokk ci majorité bi mooy yëgal ne am na ay nit lu ñu fi nar a def te bokkul ak ñun li ñu bëgg. Bu ñu demee ci réew ba ministère des affaires étrangères mooy bind di xamal ñeneen ñi nga xam ne dañuy ñëw ci ñu réew mii ne leen am na loo xam ne fa la ñu mën ak yem ak yéen. Bu ñu demee ci réew moom ba le premier ministre moom mooy convoqué ambassadeur boobu wala ña nga xam ne ñoom ñoo nekk ci loolu ne leen kaay leen, seen réew am ngeen seen réalité, waaye suñu réew mi doole ñu wax lan lañ koy doxalee. Mooy lii moomoo di la wax moom sa bopp dafa neex. Xam nga loo doon am ci nguuru Macky Sall, premier ministre Canada mooy ñëw fii ne ko damaa bëgg projet ñu góor jigéen ñu dooleel ko ci réew mi. Xam nga loo doon am, Obama moo doon ñëw fii ne la damaa bëgg dooleel góor jigéen. Maanaam ci réew mi nga nekk fi ñu toll nii, ñii taxawaay bi ñu ci am, amul président wala ab premier ministre wala koo xam ne mbaxalu ak koo xam ne mbaxalu góor jigéen moo la neex nga ne da nga koy ñëw imposer ci réew mi. Fii moom kenn dootoo fi lekkati mbaxalu borom ñaari tur. Lenn nag moo ma jaaxal ci mbir mi. Ñi nga xam ne ñëpp xamee nañ ne ñoom benn problème la ñu am. Mooy borom mbax maam man tey benn Abdou Karim Gueye, benn Mame Matar Gueye, ñi nga xam ne ñoom lan mooy seen plat préféré, ñu ne mbaxalu borom ñaari tur bu mu am ci réew mi. Mais gisoo leen ñu wax ci bi ñu togg mbaxal bi. Dañoo naroon bàyyi ba ñuy ñëw def li ñuy def ba pare, nga dégg leen ñu ne gis ngeen ñëwoon nañ fi. Ma ne bu may gis ay Abdou Mbow, ay Abdou Karim Gueye, ay Matar Gueye naan ñii la ñu doon wax du am, dama ne leen yéen a ngeen yëpp nit yi. Xam nga ñii fu ñu la jëlee? Ñii ñoo la jëlee si APR am majorité ca Assemblée nationale atum 2012 ba 2024. Heure bu fa waa ànd sàmm jikko andee projet, xam nga lu ñu lay wax? Loi mu Sénégal lijjanti na ko ba pare. Ñi ñuy yeb nii ne leen ñoo ko fi bëgg andi, xam nga ñii lu ñu lay wax? Seen majorité andi leen ñu xool loi bi, saytu ko, ñu xool lan ak lan la ñuy ñëwanti defar ko. Ñii seeni député ñoo la doon koñe ne bu mu yegg si. Ñi xam nga seen député lu ñuy def? Seen député
ñooy alerte.
Ñoom ñooy alerte ne bu mu am. Ñee seen premier ministre pour am convention wala pour am ay relation pour ñu développer réew mi, ñoom nangu woon nañu keneen gëmloo ñu ñoom li ñu bëgg. Ñun fii suñu premier ministre bi ñu am nii, xam nga lan lay def? Doo leen ko fi toggee. Am na ñu ne ci réew mi ne dañuy xeex, man damaa jàpp ne xeexuñu, promotion bi la ñuy def.
Booy xeex da ngay alerter. Et gisoo leen ci fenn fu ñu yéeyee yàbbi. Bu nekkee benn raw na, ngeen génn ne yee da ngeen di manifester. Mais tey l'État du Sénégal jël na responsabilité par rapport ak le premier ministre, ministre des Affaires étrangères ak le député Guy Marius Sagna. Et fan la Mame Matar nekk? Est-ce que du génn jaajëfal ñii ne leen ah lii kat lañ doon xaar ci yéen, est-ce que def nañ ko? Non, non. Abdou Karim Gueye, est-ce que génn na jaajëfal ñii? Pourtant yëg nañ de, sàllaaw yëg nañ. Xam nga lu ñu doon xaar? Ñu organiser mbaxal bi ba mu pare, ñu xëy ne en tout cas démb de am na fu ñu toogoon de di fa mbaxalee. Li gën a boy doy waar, ñiy bind li film ñi soci ñi fi nekk noonu ne nous sommes là. Mooy film boobu. Bi ñu fi bëggoon teg. Jàppal ne 8 ans, jàppal ne 8 ans organisation boobu moo ngi ci réew mi. Organisation wax bi mu ñëw ci réew mi, xam lu mu la gëmloo? Mooy àq ak yelleefu nit ak bu jigéen. Fa la ñu jaaree jaarale seen agenda. Dorénavant da ngay jàpp leen mooy ci réew mi agenda bi day leer. Maanaam sénégalais bu lay nit ku ñëw naan la Ousmane day dooleel borom ñaari tur, nee ko Macky Sall nekk na fi 12 ans, premier ministre mësul convoqué benn waaye ne ko xëy bëgguma luy am. Xam nga nguuru Macky luy am, moom sax mooy andi premier ministre Canada pour am si moom xaalis jàllale promotion, def promotion bi. Ku la bëgg a yëpp wax la ne nguur gi nee leen ñii duñ seen morom. Xam nga lu tax? Yéen da ngeen doon andi ngeen bañ, ñii seen député yi ñooy dénoncé, waaye biñ ñëw dañ leen tëjal porte yi ne leen kaay leen ngeen dugal li nga xam ne moo di loi bi. Boo demee ci réew ba ñu nekk au pouvoir ñoom ñooy xeex li nga xam ne kujje moo ko war a xeex, dans ce cas nag xel war na mën a dal. Léegi nag au fur et à mesure ñu góorgóorlu góorgóorlu teg ay pas yi tax yu ni mel ni yëpp dootul amati. Ñi fi nekkoon dañ doon def tour bi, lekk ci mbaxal bi, pàcc ci limon bi, xëy naan en tout cas yëguñu ko, ñii mbaxal bi duñ ko fi toggee. Réew mi moom xaw ma leen mbaxalu góor jigéen dootu fi amati. Jërëjëf.
Puj bàyyi na.
Kay mbaxal bu góoree rek wala bu jigéen, waaye bu àllax na ñii.
Mbaxal bu tëddee njaaxaanaay ma du yow.
Ah, masculin, féminin ak genre amatul. Ñii bu ma gisee ñuy.
Jërëjëf Daouda, merci beaucoup, jaajëfal la bu baax a baax, jaajëfal ba tey ngeen ñi ànd ak ñun ci jotaay bi lee, ngeen wéy ba tey di gën a yaatal jotaay bi lee, partagé ko surtout, ngeen di aimer également vidéo yi. Ñu daal di wax ci beneen ponk muy loo xam te ne daanaka ci ay bés bi lee yépp ñu ngi koy daal di waxtaanee depuis ba mu amee ba léegi, muy sortie ki nga xam te moo di le premier ministre Ousmane Sonko, wala bokk le président du parti Pastef Ousmane Sonko, keroog ba ñuy installé li nga xam te moo di conseil national bu.